Waaleykum salaam Abou. Daouda Diouf la, président Ànd Taxawu Sandaga ATS, di kuréel boo xam ne mu ngi yëngu fii ci marché Sandaga bi, di exister depuis 2013 ba léegi. Maa ngi lay nuyu bu baax te di la dalal, di kontaan bu baax tamit ci daje bi nga xam ne tamit moom nga ma fekk si pour ñu war ko waxtaanee.
Jërëjëf président, ginnaaw sa présentation rek, tey gis nañu xew-xew bi nga xamante ni sax moo gën a tax IRA TV déplacé wu ñëw ci yow, mu jëm ci wàllu li nga xamante moo jëm ci incendie bi am fan yi rek, mu jëm ci salle de vente bi nga xamante ni maanaam fi tamit daanaka dóom la def. Ñu bëggoon rek en tant que président, xam naa ni sa njaboot la dal tey, boo amoon loo xamante ni war nga ko mën a wax ci li xew, lan ngay wax askan
Waaw, xam naa di ki mettitlu rek, te muy loo xam ne ci famille commerce yëpp la dal, te mën nañu ne nekkul gan ci nun, malgré que lu metti la, ndax man tout récemment rek fii ci Faidherbe bi, soriwul trop ci salle de vente bi, man ak Moustapha Lo UNACOIS, loolu dal nañu fii ci suñu barab bu foofu ci Faidherbe bi. Bu yàggul dara, beneen parc Lambaay boobu tamit bi jàkkaarloog moom daloon na ko, bi ñëw topp ci tey, ak yi fi am yu bëri yoo xam ne tamit mu ngi am ci réew mi, mu metti trop nag, di loo xam ne tamit mbir la moo xam ne jaar jot na nag ñu dox ci nag ak taxaw seetlu, ndax mbir su fekkee dafay am di bëri lu muy am, te secteur bi ko yore tamit ak état bi, ñun ñëpp ñu ay boroomi xel, doon nit ñoo xam ne tamit am na lu nu Yàlla may, loo xam ne tamit ku ne xam na ne àdduna da ngay nekk fii tey, ëllëg nga nekk ci leneen, am tamit yeneen vision nga xam ne tamit fa la sa secteur tollu, nga war ko fa yóbbu. Kon donc xam naa lii tey buñ ci jógee danañu jàngat rek bi yeneen façon jàngatin boo xamante ni xëy na danañ ko mën a ànd ak état ak ñi nga xam ne tamit ñooy boroomi xel yi nekk ci réew mi, pour ñu mën a xool yan moyen ak yan xalaat la ñu mën a taxawal pour li nu soxla ci sunu marché yi ak li nu soxla sax ci sunu environnement ak sunu dëkkin ak sunu nekkin, nu mën ci xalaat bu baax. Waaye li may jiital sumay kàddu rek mooy maa ngi masawu bu baax a baax a baax sunu mbokk waa salle de vente yi nga xam ne ñun noo bokk lu nuy def, ñu nekk tamit sunu ay mbokk, nekk sunu ay xarit, nekk suñu ay kilifa, ndax ku ne xam na ne man je suis de Bawol, te li ëpp foofu yëpp ña fa nekk Saaluma nga fa, ñëpp nga fa nag, mais xam nañ ne li ci lu ñu xam dañu bañ ba ñuy wax ay pàkku làmbaay. Kon ba Bawol bëri nañu fa tam cër trop. Kon lu mel noonu su dalee ci seen kaw tamit, dañu koy ànd ak ni ko Sénégalais yëpp di naqaroo, di ko ni métti loo tamit, di leen ci accompagner. Métti nag fu mu am foog solution ñëw fa. Léegi nag li des mooy nañu xalaat yan moyen ak yan xalaat la ñu mën a indi pour dimbali leen, ndax fi ne jàpp naa ne teel na trop sax pour ñuy wax yenn jàngat yi, ndax nit su fekkee dafa toll ci diggante, da nga ko war a wallu wattu ko, te ñoom loolu lañ soxla fi nekk nii. Man nag maa ngi lancé appel ci turu Ànd Taxawu Sandaga yëpp, di wax président de la République ak autorité yëpp ñoom ñu taxawu leen ba lii amoon marché Sandaga, métit yi nu fi jaar ñun nga xam ne moom la ñuy dund ay at, moom ñoom ñu bari bañ leen a dal. Li ñuy wax nag dañ ko xam, ndax dafa bëri ci lu jaar loo xam ne mënoon na bañ a demee comme ni marché bi demee tey, ndax ñun ñi tey ba fii ñu toog di wax ak yéen ñi, mënoon nu taxaw sax ne la kii mooy sunu interlocuteur bi nga xam ne bu nu soxla woon tey ci marché bi dara, moom la ñu ñëw ne ko kaay ñu waxtaan. Donc comme ñoom Yàlla dogal na ñu ngi doog a lakkale, te fii mu nekk nii ku fa dem, wax dëgg Yàlla, ak la fa nekk nga xam ne ni metti na, ndax doomu aadama boo xam ne li mu yore woon yëpp yaakaar ci dundal njabootam, dafa xëy rek ci lu matul sax benn une heure de temps lépp dem. Kooku vraiment di génn tey yi ci yenn kàddu yi di ko wax sax dafay xaw a metti. May wax nit ñi tamit, ñun ñëpp ay Sénégalais la ñu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, nañ jëlloo si sunu xel te bañ a jiital trop bëgg-bëggu àdduna bi ak li nga xamante ni moom moonu yi conditionné muy am am Ba warlu ñi nga xam ne tey ñoo lakkale, ba seen xel ak seen xalaat mën a dellu si. Su ko defee ñu toog nag waxtaan, waxtaan boo xam ne waxtaanu ëllëg la.
Jërëjëf président, xam naa ne que li dal sa mbokk yooyu lu metti la. Ba tax na dañuy wax rek comme que li xas naa ba pare, waaye nag dafa am loo xamante ni war ngeen ko mën a wax état bi pour mu gën ci dimbali commerçant yi. Ndax dañuy wax ne rek fu nit ñi nekk, dañu bëgg a nekk ci ay conditions am sécurité, am loo xamante ni dinañ ci mën a nekk ci xel mu dal. Waaye des fois dañuy gis yenn commerce yoo xamante ni gis nañu si taxaloo weeg lu mel noonu. Tey bu incendie amee rek, dafay dem ba laalaale feneen. Je pense que bu doon am nañ espace mu gën a am sécurité, ñu gën leen a tabaxal loo xamante ni gis nañ ne bu lakk yi amee sax daanaka dégâts yi du demee noonu. Waaye gis nañ leen la fa xew metti na. Tey boo amoon looy xelal ak ci état bi ci wàllu ñu utal leen ay bërëb yoo xamante ni dina mucc ayib, ndax gis nañ ne yéen waa Ànd Taxawu Sandaga, tey am na fu ñu leen yóbbu. Foofu it gis nañ ne am na lu fa des. Waaye tey lan mooy li nga xamante ni ci wàllu commerce état bi war na ci gën a mën a taxaw bu utal leen ay bërëb yu mucc ayib, yoo xamante ni di ngeen ci mën a am xel mu dal ba seen commerce ngeen gën ko mën a ñoŋal?
Xam nga, man ñun benn gëm-gëm rek la Ànd Taxawu Sandaga am ci commerce bi ñu nekk d'une manière générale, mooy commerce dafa am fu ñu koy defee. Barab yi ñu koy defee nag, commerçant moo fay nekk. Commerçant nag suñ ko dee wax, dafay am ay rakkam yoo xam ne dafa leen di uuf. Suñ ko dee wax, dañuy wax borom table bi, dañuy wax ambulant bi, dañuy wax sax gullu bi nga xam ne day ñëw di gis client bu mu am yaakaar indi ko ci magasin bi, liggéey am ca dara. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais état tamit, ñun dañuy dem ci ay réew, dañ fay fekk loo xam ne vraiment ban fa doon dem du matul sax ay 3 wala 4 at wala 5 ans ci gannaaw, bëri woon trop ay marché. Mais bi ñu demee ba seen commerce di dox tamit, état bi dafa jël xaalis investir ko ci. Ñun ATS li ñu gëm te yàgg di ko wax mooy dañu ne Sénégal moom mënatul da ñàkk ay centre commercial yu moderne. Loolu nag état mënul ne xale yi jóge leen ci mbedd mi wala bu leen tegati fi seen table yi te investirul. Xam nga sport moom baax na, ñun ñëpp dañ koy def parce que dafa baax ci nit te day indi koom. Mais nag li ñu def ci làmb, def ko ci football bi, def ko ci basket bi, boo ko évalué woon mat na cent et quelques milliards. Te pourtant man dama déggoon président ne 50 milliards la am pour les 5 ans yi di ñëw, xaw ma nu mu ko waxee, mais am na budget 50 milliards bu ñu génne woon ne dañ ciy moderniser marché yi. Mais boobu ba léegi tamit, ba mu ko waxee yàgg na, mais gisuñu ci lenn loo xam ne depuis boobu ba léegi feeñ na ci. Xam nga yooyu tamit day indi toujours toujours problème, parce que commerçant, commerce moom, chaque jour que Dieu fait gan am ci, chaque jour mu am gan yu beex. Ñun duñu ab tàmm di recevoir ay ndaw yu ndaw yu ñëw di yëngatu tamit. Mais nit yi tamit, su fekkee dafa nekk xale, yaakaar am yéene du defar ay waajuram, am yéene li ay moromam di def tamit, mënul nekk toog rek ca kër ga, papa ak yaay di ko jox muy lekk kanaan, foog mu ñëw débrouiller. Boo amee jeunesse bu mel noonu nag, mu ngi lay dimbali, yow yaa ko war a ñëw accompagner ko. Ñun li ñu wax rek dañu ne man de gisaguma man benn marché boo xam ne état moo ko ñëw ànd ko commerçant yi xalaat ko ba tabax ko fi ba mu réussir, ñëpp recaser fa nit ñi. Man gisaguma ko. Li ma fi gis mooy centre commercial bu commerçant comme man am yore xaalisam, jënd terrain, wuuti ingénieur am, indi ay architecte am, def li mu bëgg a def. Mais kooku xaalisam la ci def, mën naa am dañ ko lebal wala dafa dem ci banque yi wala moo xam fu mu jëlee xaalisam. Kooku mënul maye, mënul maye te mënul leble. Li mu mën rek mooy bu génne jaayee lu génnee xaalisam. Mais état, commerçant yi sax neewuñu ko may nu. Ñun li ñu leen wax rek mooy dañu leen ne nañu defar ay marché, xool ni mu mën a yombe, nga xam ne buñ ko àndee ñu jàngat ko, li nu man ak li mu méngool ak li nga xam ne état dana ci mën a gis boppam. Mais ñun ñu di leen ko jox ba muy mat. Ñun ñaanoonu kenn, dañu nañu ñuy defaral, nuy génne as tuut di leen jox ba muy mat, waaye nañu nu defaral lu baax lu méngoo ak jamono. Moom moo gën toujours rek ay lakk di am wala ay ramas di am di mettital xale yi. Te xale yi moom foog ñu dem, foog ñu liggéey, mënta ñàkk. Maintenant nag suñu leen accompagner nag ci li nga xam ne mooy mën a tax ñu mën a am barabu jaayukaay, di nga ne ko fii mën a fekk tey kat maa ngi la fi doon fekk, mais defaral naa la lu gën fii, bàyyil fii, coow du am. Mais nit ki mënoo ko ne da ngay jóge fii te doo investir ci moom. Marché du nit ki moo ko mën a defar, état moo ko mën a defar. Solution lakk nag, li koy solutionné mooy ñu génnee xaalis def ay marché yu bees, nit ñi mën fa dem jaay yi fa. Fii ñu nekk nag, gis nañ ko tout récemment, projet bi liñ ci waxoon yépp Ba état génne woon 5 milliards, ba ñu def étude du projet, ba validation am, ba ñu doon xaar ne président de la République dana ñëw pour teg xeer bi. Mais sunu mbetteel mooy dañu jékki-jékki rek gisaat beneen projet bu bees boo xam ne xamuñu nun fu mu jógee, ba ay blocage di ci am. Mais xam nga loolu tamit, boo dee xool dëgg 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 tamit, mënoo ne commerçant bi la, parce que ki taxaw ne man dama bëgg a liggéey, nga ñëw ne ko lii la ñuy def ba pour liggéey, mu ànd ci ak yow ba ngeen ànd ci liggéey ba dara desul nga exécuté, nga toog léegi ba dernier moment ay coow di am, te coow li ba koo xamul fu mu jógee. Mais loolu tamit problème la. Mooy li may wax rek, président de la République mu ngi liggéey, jàmbaar la, mais nag geesu secteur commerce, ñëw toog nag waxtaan waxtaan boo xam ne danañu ànd ak suñu naataangoo yi, ñu teg programme boo xam ne bu wér la, bu tege ci yoon, boo xam ne kenn du ci mën a wëlbati dara, ñu ànd ko doxal ko. Waaye nii ñuy doxee ci commerce, bu fekkee noonu la ñu continuer, yëf yi mën naa metti ci ñun lool, te duñu am kenn ku nuy mën a protéger ak kenn ku nu mën a wallu. May wax rek encore une fois, nañu geesuwaat Sandaga gi, ndax yàgg na te état war na mën a defar lii, nekkaat ci leneen.
Kon président, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Sa kàddu gu mujj rek, looy tàggoo mbokk téléspectateurs yi?
Waaw, li may tàggoo rek mooy di leen sant bu baax, yéen waa IRA, di rafetlu bu baax tamit seen liggéey, ndax gis nañu ne depuis marché bi amee jafe-jafe ba léegi, wax dëgg Yàlla, bu njëkk sax xëy na diaboliser woon nañu nu ba yenn ci lenn ci presse bi comprendre ñu woon trop, ndax dañu jàppoon ne waa Sandaga gi ñoom ñoo nekk fi bañ fi jógee. Or que ñun ñoo taxawoon ci nañu defar suñu marché, ba demoon ci président de la République ñaan ko ba mu accepté ko, ba ñu taxawal projet bi. Kooku bañu fi jóge, mais conditions yi ñu doon bañ pour jóge fi, yooyu moo posé woon problème. Te tey ja àdduna woon nañu dëgg que ni ñu doon yàkkamtee ba doon wax ne da ngeen fi jóg ndax dañuy defar, ka ko doon wax, damay jàpp tur, muy Abdou Karim Fofana, taxaw na fépp ne nañu fi jóge parce que ñoom ñoo tere état commencé liggéey. Ba ñu fi jógee léegi bientôt un an et quelque la, waxuñu nu sax ne mbaa yéen a ngi am jàmm. Boobu lañu leen gëj a gis. Loolu tamit ay jafe-jafe yu metti la yoo xam ne nañ koy moytu, parce que ñun xamoon nañu ne projet Sandaga gi fii lay mujj, problème yi moo ci am, parce que jàngat amu ci woon. Te demoon nañ ci kilifa yi diine yi ba jaxasee nu fa jaxase boo xam ne nii, ba ñoom ñu jàppoon sax ne xëy na ñoom li ñuy wax ni pare nañ pour def ko, fekk na la ñuy waxoon noonu, na ma Yàlla jéggal, ay naxee mbaay rek la. Ñuy wax rek ne nañu bàyyi loolu, loolu defarul dara. Boo amee sa doom mu nangoo toog di la jege, mu nangu ngay wax, mu di la déglu, te loo ko joxoñ baaraam mu ànd ci ak yow, yow it fexeel ba la nga ko dig ne ko dinaa ko defal, bu bés ba jotee wala heure ba rek, jëlal nga teg ko ci loxoom, parce que loolu mooy andi nawante. Nañu fexe population bi ak état nawante di ci am, te loolu nag ndaw état bi ngi doxal état ñoo mën a def loolu. Mais ñi doon doxal état ci marché bii ak projet bii, su fekkee marché état yëpp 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 noonu la ñu leen di doxalee, problème am na. Nañuy saytu bu baax, di nangu di waxtaan, te li population bi soxla bu ñu ko waxantee ñoom nañ koy def. Mais lii ñu ne def ci marché Sandaga bi metti na. Bëggunu nag mu dal sunu mbokki waa salle de vente yi. Nit ku ne fa muy liggéey, su fa problème amee, fekk ko fa nga dimbali ko te Yàlla tax. Ndimbal nag, ñun ñëpp ay jullit lañu ak yeneen yi, ay catholique ngi fi, lépp ngi fi, waaye Sénégal lu baax rek lañ xam, jàmm rek lañ xam. Xamuñu yàq, xamuñu toroxal nit, xamuñu sonal nit. Kon lii nga xam ne ñoom la Yàlla dogal tey jii, suñ borom nattu leen ba ñu lakkale, li leen dal metti na. Nañ leen génn taxawu leen te bañ ci indi lenn loo xam ne ay intérêt la yoo xam ne intérêt personnel la. Bëri na nag luñ ciy dégg, waaye comme xamuñu ko te du suñuy mbir, ñun dañuy wax rek nañu leen jàppale, bañ leen a sonal. Ay gor lañu te yàgg nañ fiy liggéey te yàqaluñu kenn dara. Te li ñu nit ñi bëgg lu ci bari, néew gi doole yi nga xam ne seen loxo jotu seen poos, bu ñu demee salle de vente lañ fa bëgg yëpp dañ koy am seen kër ak seeni njaboot ak seeni nit, jàmm di fa am. Man mii dama fay jëndee ay chaise, di fa jënd lépp, di ko indi fii di ko suturloo. Kon donc ñu am solo lañ ci secteur bi. Organisation rek moo ci des. Organisation boobu nag mën loo organiser nit ki nekk sa bureau, xalaatal ko, defal ko. Dañu war di partager yëf yi, ñuy waxandoo, di xalaatandoo, di bokk, di tabaxandoo. Ndax TER bi tey, xëy na ku mel ni man, bi ñu ko doon def di nekk étude projet, man comprendre ma ko woon, mais mënuma ci woon wax parce que xam naa borom xam-xam ñoo saytu woon ba xam ne xëy na même bu àggagul fa mu jëm sax, xam nañ ne fii lay commencé wala fële. Loolu nag commerçant bi mënuloo ñëw Bëgg ko liggéeyal ba pare, bëgg ko gën a xam li nga ko war a defal. Man nga nag xëy na am loo xam ne mën nga ko dollil, ndax loolu mënta ñàkk. Mais nag nit ku nekk, secteur bi mu nekk, mënoo ko ceeb xam-xam. Ma leen di sant bu baax, di wax nag re jot na nag pour presse bi tamit gën a bàyyi xel marché bi nag, di ci wax lu bari, ndax nag jot na ñu tabax Sandaga nag, delloo ko ñi fi nekkoon, mu taaralaat Dakar comme ni mu ko taare woon, taarale woon, ndax marché Sandaga sagu àdduna la, sagu réew mi la, sagu ndawu Sénégal yépp la. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli ñu sutura. Jërë ngeen jëf.
Lay jaajëfal bu baax.